Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam. Ci noonu nag Ibu daal di jaaxle lool ci jëmm yooyu nga xam ne ànd nañ leen fa te ramaas lañ leen fa àndee. Ibu nag toog di leen xool xooluk jaaxle, ñoom itam ñu koy xool xooluk ngéppeel. Ibu bu mu toogee ba mu yàgg, mu am yéene ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci biir te commencé woon a miinante ak ñoom, mooy ñi nga xam ne ñoo ko dalal, ñu yeewu ba mën koo dimbale, expliquer ko mbirum ramaas bi nan la demee. Waaye foofu mu gis ñëpp a ngi nelaw. Bi mu xoolee gis na ñëpp a ngi nelaw, ba ci ki nga xam ne mooy xale boobu nga xam ne moom nelawul woon, day jug di taxaw di toog. Nga xam ne moom xale bi boo ko xoolee xam ne dafa jaaxle. Mu gis xale boobu sax moo ngi nelaw. Noonu nag Ibu daal di toog ba mu yàgg. Waxtu woowu moo ngi waroon tombeek 2 heures jàpp 3 heures, mu guddi woon lool, nga xam ne xaaju guddi la. Noonu la Ibu nelawee. Bu xasee nelaw nag jeex na, xamatoo ci lan nga nekk ak ci fan nga nekk. Donte nag nelaw yi du neex, waaye soo yeewoo ngay xam ne ndekete nekkoo sa kër, yaa ngi ci beneen mbir. Noonu la Ibu nelawee ba ci fajar gi mu yeewu, ndax tàmm naa yeewu fajar. Bi mu yeewoo gis ñaar ci ñoom jàpp nañ ba tàmbalee julli. Ibu bi mu yeewoo dafa tiit, ndax bi muy nelaw xamul ci lan la nekk. Xol bi moo ngi jàpp ne moo ngi këram comme ni mu tàmm nelawee. Waaye bi mu yeewoo la gis na ndeysaan ma nga ca giri ba ca central ñu téye ko fa. Waaye nag boole ko xol bu jeex ak déception boo xam ne moom la yeewuwaale. Waaye mu jug daal di dem ci toilette bi, waaj jàpp. Bi mu ñëwee taxaw ànd ak ñi nga xam ne ñooy julli, daal di julli. Bi ñu jullee ñoom ba pare daal di toog di xoolante. Foofu noonu ñi nga xam ne ñoom la toogaloon te tàmbali woon a miinante ak ñoom, muy waxtaan ak ñoom, ñu koy tooñ naan ko: "Démb yaa ngi doon xëral de, yow daa mel da ngay xëral de." Foofu ndeysaan miinante gi ak waxtaan gi moo ngi wàññi stress bi nekk ci moom. Mu seen ñi nga xam ne ñooy garde, ñoom nelawuñu, dañuy ay ayloo, bu kenn wàccee keneen ki ñëw monte. Ñoom moom dañoo mel ni ay robot rek, ñoo ngi toog jàkkaarloo ñoom di liggéey seen liggéey. Ci noonu bi asamaan xawee set, mu gis ñi nga xam ne ñoom lañ ramaasoon ñu bàyyi leen ñu génn, mu des ñoom ñi nga xam ne dañ leen téye te yoon andi leen fa. Noonu Ibu noonu la fa nekkee ba diggante 10 heures 11 heures. Noonu itam ñu jëndal leen ndékki, ñu ndékki, ndax foofu solidarité la, lu waaye am boo ko andee da nga koy bokk ak nit ñi, ndax ñëpp ci jaaxle ak fitna la ñu nekk, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk foofu. Noonu itam mu gis ñuy génn nit ñi benn par benn, ku ñu génne rek mu ñee ko lool, amoon yéene moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy génne. Ñii seen yaay yi di ñëw, ñii seen mag yi di ñëw, ñii seen papa yi di ñëw. Ndeysaan ku nekk rek sa mbokk wala ku la gën a jege rek ngay gis. Noonu nag la ñu woowee Ibu. Bi ñu ko woowee mu ñëw, ñu ne ko: "Yow yaa Ibu, yow la ñu war a yóbbu." Noonu Ibu daal di génn tàggatoog ña nga xam ne ñoo fa des tey nekk nit ñi nga xam ne ñoom la miinanteloon bi mu nekkee ci giri bi ca central. Noonu nag la Ibu demee ca fa nga xam ne mooy police ba fañ ko jàppee woon, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jàppoon. Bu ñu demee ñu bindal ko ay kayit, ginnaaw boo xam ne laaj nañ ko ay question, moom it mu tontu leen. Noonu nag ñu ne ko: "Kon yow tribunal lañ la yóbbu, faaw kon ñu àtte la, kon da ngay ñëw ñu dem tribunal." Noonu lañ jëlee ay bagages am yëpp. Waaw, police bind papier bi nga xam ne mooy firndeel ne jugee na ci loxoy police, léegi jébbal nañ ko tribunal. Ba ci ay téléphone am ak ay bagages am yëpp ñu kaske ko, def ko ci mbuus, def ko ci bërëb, bind ci turam, mu signé ko, ñu ànd ak moom dugal ko ci oto bi yóbbu ko tribunal. Ibu nag c'est la première fois mu dem ci tribunal bu mag boobu, ndax xamut lan moo fa xew ak lan moo fa nar a am ak lan it moo koy xaar. Ndeysaan bi mu nekkee foofu mu wàcc ci oto bi, ñu dugal ko ci biir, mu gis gir yi ni ñu bare, nit ñi fees fa dell. Bu ñëwee daal mooy raw hôpital, da nga gis gir ya fa nekk ay ponk li giri la, gir yu mag fu ci nekk daanaka la fa nekk ci nit ëpp na 60 wala 90 wala sax 100 nit. Mu gis ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay jeunes ñoo xam ne waxambaane lañ, ba ci ñoo xam ne sax daanaka ay mineur lañ. Ndeysaan mi ngi ko dugalee ci benn bërëb, mu dugg fa fekk fa nit ñu bari, kenn talul kenn, ku nekk sa bopp nga tal. Mu gis ñaar ñoo xam ne dañuy dend di waxtaan, mu wóor na ñii dañoo xamante ay xarit lañ, soit ñoom lañ jàppandoo. Mu gis it ñoo xam ne dañuy beru, duñu wax ak kenn. Mu gis it lenn lenn ci ay nit di fa ñëw di fi indi lekk di ko jox seeni mbokk, ndax foofu ku fa nekk loo fa lekk rek sa mbokk moo la koy andil.
Waaye kenn du la ko jëndal. Ibu yendu na fa tisbaar, comme grille centrale ba rek la mel, ndax foofu wanag la am boo xam ne fa la nit ñi di jàppoo, fa la nit ñi defee lépp. Bu tisbaar jotee ñu jàpp julli benn benn, am ñoo xam ne ñoom duñ julli, ku nekk rek, ndax xeet bu nekk nga fa. Am na ñoo xam ne duñ sax ay musulman, ndeysaan. Noonu la fa Ibu nekkee, ñi woo nit ñi benn par benn. Moom Ibu ñu daal di koy woo. Bi nga xamee ne woo nañ ko, mu génn ñëw ca fa nga xam ne mooy ca grille bu mag ba, fi nga xam ne fa la garde yi nekk ak ñi nga xam ne ñooy waa tribunal bi bind papier yi waral jàllale nit ñi. Mu gis fa ki nga xam ne mooy nijaayam ak rakku papaam ñu ñëwaat. Bi ñu ñëwee ñu laaj ko ndax démb reer nga? Mu ne waaw, reer na. Ñu laaj ko ndax nelaw nga bu baax? Ibu nee na waaw, nelaw naa bu baax. Ñu saafuwanteeg moom, ndeysaan. Foofu xol bi triste na, ndax nga toog lu yàgg gisoo sa mbokk, boo gisee ku jege ci yow rek sa xol day tooy. Nijaay ji daal ne ko: "Ah, muñal, li du dara, li jaar jàll rek, man mi sax jaaroon naa ci. Waaye yëfu góor Yàlla la rek, la lay gën a moytuloo, gën laa xamal àdduna." Nijaay ji dëfal ko, ndeysaan. Rakk papa ji itam daal di koy defal. Noonu bi ñu ñëw nag, ñoo ngi ànd ak benn avocat. Avocat bi waxtaan ak moom, laaj ko, mu expliqué ko lépp. Mu ne ko: "Yow sa cas du métti, incha Allah, bu ñu la jàppalee rek Yàlla mën na la suturaal nga génn." Noonu nag rakk papa ji dem jëndal ko lu mu ndekkee, café ak mburoog yooyu yëpp, andi jox ko. Ibu ne ko baax na. Mu ne ko jëlal rek, jëlal, jëlal rek, Yàlla baax na. Noonu Ibu daal di jël ndox meeg jël yëpp dugal ci biir. Ci noonu nag bi nga xam ne waxtaan nag avocat bi bañ dem, Ibu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon, ca biir giri ba, ca nit ña, ndax foofu dafa am ay garde yoo xam ne sooy dem ñoom ñoo lay dugal ci biir, tëjaat giri bi. Ci noonu nag la fa Ibu nekkee ak ñoom, nekk fa ak ñoom, nekk fa ak ñoom ba heure añ passé, nga xam ne léegi daanaka takkusaan jot na. Noonu lañ leen wooyee ñoom ñëpp nag. Ñii ñu bind seen ay tur dal leen bàyyi, jox leen seen bagage ñu dem. Ñii nag ñu bind seen tur dal leen ransale. Biñ leen ransalee nag, Ibu gis ci fi mu taxaw ci rang gi, ndeysaan, xamut lan moo xew ak lan moo nar a xew. Ñu daal di koy manote, di manote, di manote ba agsi ci moom, daal di koy manot. Ñaar ñu nekk ñu boole leen ñaari manot, maanaam manot loxo kii ak loxo ka ca des. Ñaar ñu nekk benn manot lañ leen boole, ñaari loxo yu nekk ci benn manot. Maanaam bu ñu manotee kii, beneen manot bi ñu montel ko ki ci des. Noonu lañ defee ñaari rang taxaw. Noonu Ibu daal di laaj ki nga xam ne moom la sës ci moom, ne ko: "Waaw, lan moo xew? Ana fan lañ nar a jëm?" Waa ji ree ne ko: "Ah, gan nga fi?" Mu ne ko: "Man kay gan laa fi, c'est la première fois." Waa ji ne ko: "Ñun kaso lañ jëm." Mu ne ko: "Kaso?" Mu ne ko: "Waaw, prison lañ jëm de, waaye bul jaaxle. Yow ban jour lañ lay àtte?" Ibu ne ko: "Man de jour sàngam lañ may àtte, maanaam semaine bi di ñëw, lundi wala mardi wala yu mel noonu rek, benn bis ci semaine bi di ñëw lañ ma wax ne moom lañ may àtte." Waa ji ne ko: "Ah, yàggatul, kaso méttiwul, li fi góor Yàlla la rek, muñal rek." Noonu nag Ibu gis melokaanu nit ñi, gis ñi nga xam ne daal xam ne ñii moom miin nañ kaso ndax seen comportement, waaye nag gis fa ñu sérieux ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay boroomi daraja lañ, ay responsable lañ, ndax kaso nattu Yàlla la rek, comme feebar ak dee, su waree ñëw rek day ñëw. Ndeysaan, léeg-léeg xelam dal, léeg-léeg mu xaw a tiit, léeg-léeg mu stress, léeg-léeg mu jaaxle, léeg-léeg itam xolam féex, mu xam ne ndogal day li gën ci ab jaam. Noonu la taxawee, ñuy bind seen tur yi benn par benn. Noonu leen boolee, rancé leen, di leen génne, ñoom ñëpp ñuy génn. Biñ génnee ba ci biti, mu gis foofu mooy fees dell ak nit, ndeysaan. Mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ mënante muy détenu yi, ku ci nekk sa mbokk ngi taxaw, maanaam am nga ay mbokk moo xam ne taxaw na. Ci noonu nag lañ leen dugalee ci biir oto yi. Ñaar ñu nekk, ñaar ñu mënat ñu nekk dañuy toog ci ñaari banc ñu seq ko. Oto bi nag dafa nekk oto boo xam ne genre minicar la bu ndaw. Dañoo tent biir oto bi, nga xam ne ñoom bu ñuy dem kenn du leen gis, ñoom it duñu gis kenn, kenn du leen gis, duñu gis kenn, duñu xam fan lañ jëm. Nga xam ne yoon wi ñuy jaar ba àgg ca prison ba sax duñ ko xam, ndeysaan. Waaye Ibu balaa moo dugg moo ngi seen nijaayam ak rakku papaam, li mbooloo mi bari bari ma ngi leen seen ñoom ñu taxaw, ndeysaan. Ku nekk ñoom ci ñoom ba ma ngi dugg ci oto ba yaa ngi wax naan: "Oh, sama yaay ngi nii," ki naan: Sama mag a ngi nii." Mu triste lool nag, daw yaram lool. Noonu itam gaa yi di caarit, am ñuy jooy naan: "Ay waay, kaso dafa métti." Ñi naan: "Kaso boo fa demee lii nga fay fekk, lii nga fay fekk." Ibu nag jaaxle, jaaxle lool, xolam itam tar, xol bi itam nekk xol bu diis ci jàqare ak métit. Foofu it rongañam génn, waaye lu ci nekk nag day ànd ak muñ rek. Mu toog noonu la oto bi génnee, daw ay xël ba génn tribunal bi, dem fi nga xam ne mooy ca prison ba.
Bi oto bi duggee ci biir prison bi, ñu ubbil leen ñu dugg. Noonu ñu daal leen wàcce. Bi ñu wàccee nag, ñu dugg benn par benn, nekk rang. Ibu jaaxle lool nag. Bi nga xamee ne dugal nañ leen buntu par buntu, mu xam ne fii li la fi dugal génnewu la fi, ndax ay ponkali bunt la yoo xam ne sécurité bi ne ci biir jéggi na dayoo. Bi ñu duggee ci biir, mu seen ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ngi ne ci kaso gi, mel ni ñu fa dëkk, sol ay tenue, yor ay puus-puus, di indi ay lekk, di yóbbu ay lekk. Kaso bi daal mel ni beneen monde la boo xam ne bokkul ak monde bi mu doon dund moom. Loolu yëpp nag dolli ko jaaxle, waaye mooy ubbi bëtam di xool rek, mu gis garde yi, gis foofu ñu fa nekk ni ñu nekkee à l'aise, mel ni daal seen kër lañ nekk. Waaye taxul nag mu gis dëgg-dëgg kaso, dëgg-dëgg lan mooy kaso, taxul mu gis ko. Noonu lañu ransoloowee ñoom ñëpp. Bi mu ñëwee, mu fekkaat yeneen rang yoo xam ne dañ leen wàcce ci beneen oto, ñu nekk nag mbooloo def ñaari rang. Ibu itam nekk nit ku responsable, koo xam ne ku xool kanam moom xam ne kii du defkat, maanaam du nit ku dung dëng, nit ku jub la. Waaye nag dafa di ne nattu Yàlla bu agsee agsi na. Noonu lañ leen rancelee ñoom ñëpp, xamul ci mbir yi dara, ñu daal di toog. Bi ñu toogee noonu, ñu ñëw di leen woo benn par benn. Ku ñëw rek, ndeysaan, am na benn tëndës boo xam ne watkat la, moo leen di wat. Suñu noppee, ñu ran leen. Bi ñu leen rancelee ba pare, ñu daal di leen foyete, summi leen, xool seen ay bagage ba xam indaale wuñu dara loo xam ne day lor ña nekk ci biir ña ñu war a fekki, ndax yokk sécurité bi. Ci noonu, bi ñu leen xoolee ba saytu leen ni ñuy saytoo nit koo xam ne dafay waaj a dugg kaso. Bi ñu noppee noonu nag ba pare ba ransaloo ñoom ñëpp, ku ci nekk ñu wax la ban chambre nga jëm. Moom nag ñu xamal ko ne ko yow yaa ngi jëm chambre 14, maanaam fukkeelu chambre ak ñeent. Ndeysaan, moom di xamu ci loolu dara, waaye nag xolam féex na, xelam dal na, ndax Ibu taalibe la. Moo tax moo ngi dégg jàng yi ci biir. Bi mu déggee jàng yi nga xam ne ay mbokki tarixaam ñoo ngi koy jàng, xelam dal nag. Mu ne: "Ah, alhamdulilah, fii de su ma fi duggee dinaa fi fekk samay mbokk, ndax xeetu jàng yi may dégg sama mbokk tarixa yi ñoo koy jàng." Ndeysaan, loolu gën ko yokk rafet njot ak xel mu dal. Noonu la Ibu doxee ànd ak mbooloo mi ak rang gi nga xam ne ñoom la ransaloon. Ku nekk ñu wax la fi ngay dugg, moom ñu dugal ko ci fi nga xam ne mooy chambre bi mu war a dugg, mooy chambre 14. Ibu ba mu fa duggee, àddunaam dafa tukki, ndax chambre bi na mu bëree nit, mbooloo mu baree baree bare bare, mbooloo mu takku sax, ñii toog, ñi tëdd, ku nekk ak fa nga toog. Ibu nag bi mu duggee dafa tombeek sus waxtu julli timis jot. Bi waxtu timis jotee, Ibu daal di ñëw fekk mbooloo mi di julli. Fi mbooloo mi di julli, mu ñëw ànd ak ñoom, ndax moo ngeen njàpp, waaye teewul tiim na ci karo yi ba noppi ñëw ànd ak ñoom ci julli gi. Bi ñu jullee timis ba noppi, jug daal di julliwaat gee. Loolu nag jaaxal ko, ndax dañoo boole timis ak gee, dañoo julli timis ba sëlmal julli gee. Am nañ imaam buy jiite, am nañ koy nodd. Mbooloo mi ransoloo. Am na ñoo xam ne ñoom julli wuñu, dañoo toog taal télé bi di seetaan, waaye dañoo wàññi son bi ngir nit ñi mën a julli normal. Ibu ànd ak ñoom julli ba sëlmal. Waaye nag Ibu, avec grande surprise, bi muy julli la gis kenn ci kaso bi fa nga xam ne fa la nekk, ci ñi nga xam ne ñoo ne ca sàppee ca kanam di julli, nga xam ne ñu xejj leen ca biir néeg ba, ca biir chambre ba, ñu fa am doole lañ. Muy kenn koo xam ne dafa xamante woon ak moom ca seen dëkk, mu nekkoon activiste bu siiw, ñu jàppoon ko lu jege 2 at. Moom la gis ci biir chambre ba mu julli. Ibu bu mu ko gisee sax dafa tiit, ndax fàtte woon na kooku, xelam génnoon na ci moom ne moom itam jàppoon nañ ko, moo ngi kaso, moo ngi kaso. Ci noonu nag bi Ibu sëlmalee, jugul, dafa toog di ko xool. Kooku mu ngi ci kanam di julli ba sëlmal, moom itam di wirde di ñaan. Bi muy wirde di ñaan ba mu yàgg ba ñëpp jug benn par benn, Ibu daal di jaar ci turam, daal di ne diw. Kooku gestu. Bi mu gestoo ba gis muy Ibu rek dafa tiit, daal di ree, ndeysaan, ñëw rek lëng ko, daal di ko: "Waaw Ibu, yow lan moo la indi fii? Looy def fii?" Ibu daal di koy expliquer, ndeysaan, mu lëng ko, daal di jooy, ne ko: "Muñal, du dara, lii yëpp yëf góor Yàlla rek. Gis nga man mii gënuma nekk responsable, ëppale woo ma dara, te tey gis nga fii daanaka def naa fi 2 at bay bëgg a dugg sama ñetteelu at. Waaw, kon nag dalal ak jàmm." Ibu nag koo dimbale, daal di koy nuyoole ak ki nga xam ne mooy chefu chambre bi, nuyoole ko ak ñi nga xam ne ñooy xejj yi ne ci biir chambre bi am fa doole, présenté leen ko.
Ci anam boo xam ne day tax ñoom ñu fonk ko, respecté ko. Noonu nag ñu wax ko règlement bi nga xam ne moo am ci biir chambre bi, ndax foofu buñ la fa xasee dugal jeex na, garde yi ci biti la ñuy nekk, waaye biir chambre bi moom ñoom ñoo fa nekk, ñoom i neen di ay góor ñoo koy gérer seen bopp. Ñu expliquer la Ibou naka la chambre bi di doxee ak naka la nit ñi di toogee ak nan la ñuy dundee. Loolu nag dimbali na ko ci ki nga xam ne mooy mbokkam moom moo fa gis, muy mbokk activiste bi nga xam ne ñoo bokk dëkk ñoom ñaar. Kooku war na ko mbir yu bari, dalal ko. Noonu itam mu daal di koy wax ne ko montre bi nga takk, quelques bagages yi nga indaale nii, andi ma dencal la ko, moo gën a wóor ndax mën nañ koo jël. Noonu nag Ibou daal di waxtaan ak moom, mu laaj ko ban bis lañ lay atte. Mu ne ko bis sàngam. Mu ne ko ah, yow sa cas méttiwul, buñ la attee rek Yàlla mën na def ñu bàyyi la. Noonu Ibou daal di rafet njort ne ko waa baax na, yow itam Yàlla na suñu Borom dogal ñu bàyyi la. Ibou fasaa sa fàtte na problème am, fàtte na jaaxleem ak métitam ndax lam fekk ci biir benn mbokkam ba mu fa fekk ak itam ñi nga xam ne ñooy ñam fa fekk ci ay xale ak ay mag, ay mag yi jëmm, ay paa. Melokaan bi yéeme jéggi dayoo, tax na moom xalaatatul dara ci boppam. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme. Ku bëgg a xam nag li ci topp yépp ci Ibou, nan lay installé woo ci biir chambre bi ba toog xelam dal, loolu yépp ak itam chef de chambre bi ak ya xew foofu yépp ak lam fa dund, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 4. Fii lañ yemale épisode 3, ñu jox leen dig daje épisode 4 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.